Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am, da nga am taw rek lañ ko may. Xaas la ñu am. Ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am. Xaas la ñu am bu wér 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 wér, yoo xam ne tay ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na ko, waaye yéen xaas ngeen am.
Léegi nag ñëw ci ki nga xam ne moom da koo bañ, fan lay mujjeeg moom ak fan lay jëm, fan lay dugg. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te Yàlla da koo ñaanoon Yàlla, Yàlla nangul ko ko. Nu ko képp ku la bañ, képp koo xam ne buñ xoolee ci xolam ba lu mu tuuti tuuti bañ Sëriñ Tuubaa ca safara la jëm. Loolu Yàlla ko garanti Sëriñ Tuubaa. Moo tax ma ne xuloo bu man xolub képp koo xam ne lam yuhibu ni bëggul ma man Ahmadul Qadim, kooku ala waji leen. Gis nga xaraf jarum indi sax xaalaa, maanaam ci kaw njàqare rek. Bu yenoo fii njàqare, bu jëmee ndeyjoor càmmooy, lu muy sàkku ji lu mën a doon rek moom njàqare rek lay dajeg. Waay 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 waay, njàqare rek ci lay dëkk. Ñàkk dépasse ca, xati xolan ca, bon jikkoom ca. Loolu mooy xeeti njàqare adduna. Bu dee njàqareem yowmal xiyaam nag mooy dugg safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon bañ Sëñ Tuubaa, bañ Sëñ Tuubaa mat naa bàyyi xel. Waaw, bañ Sëñ Tuubaa mat naa bàyyi xel. Yandamu fii daare ni man haadaani bi xaddili baaqin fatloo haadaani. Waaw, nee na képp ku ma noonee rek dana rëccu adduna ak alaxira. Képp ku ma bañ itam, képp ko xam ne bëggoo ma, foo jëm maanaam lu ñëpp doon ragal yow yaay dajeeg moom. Rawatina inna la ci yaaba suuru yu kumudu ama la ci yatlu boo fa yuxmadu. Ki bañ sama mbégte nee na ci njàqar rek ci lay dëkk, waaye ki nga xam ne bëgg na samay mbégte, sama mbégte neex na ko, ci sant rek ci lay dëkk. Moo tax ma ne xulóobu man xolub képp koo xam ne lam yuhibu ni bëggul ma, kooku ala wajilin ci kaw njàq rek lay dëkk de. Kon bëgg Sëñ Tuubaa rek maanaam dafa doy, da bëgg ko nii rek, maanaam donte sax jébbaluwoo ci moom, bëgg ko rek, xalaa wajilin ci kaw njàqar rek, ci ay tolof rek ci ngay dëkk. Bul gis ñu ne njàqar rek nga jàpp ne nit ki day jàq nii comme nii de, déedéet. Njàqare li gën a bon mooy poos, doo am dépasse. Bis boo xëyee di gën a bon, gis sa morom ñi liñ lay gën a rawee. Loolu mooy njàqare gi. Njàqare naqaru adduna lay nekk. Ta wala yu laaxoona du dajee mukk moom ko bañ ma te soppun ma, xolam ak mbañel la ma ci ëmb, soppun ma dara. Wala yu laaxoona du dajee ba ba muy dee maaraamoo la muy sàkku. Walal baaba du caagee muy dugg buntu aljana. Tey boo ne baaba, xam nga jàngoon nañ al baaba, kooku jamxo la, mooy xel la ci jublu. Waaye walal baaba mooy buntu, boo ne baabu mooy benn buntu, boo ne abwaab mooy jamxo bi. Moo tax ne wala yu laaxoona du ñu dajee mukk maaraamoo la ñuy sàkku, nga xam ne jamxo la raamu. Waqadi hawaa ijëll si na daamu fii xidmatin wahab lahum maaraamu. Nang leen may la ñuy sàkku jëm ñëpp. Kon fii itam képp ku ko bañ, donte dañoo toll ne ab ay duusu géej, ñi ne ñoom ñëpp dañoo bañ Sëñ Tuubaa, fuñ mën a jëm la ñuy sàkku duñ ko am, adduna ak alaxira jana. Loolu rek la bëgg wax. Wala yëlaa na duñu dajee maaraama la ñuy sàkku ak fuñ ko mën a wutee ji duñ ko, duñ dajeeg moom. Walal baaba du caagi di buntu aljana duñ fa dugg. Baaba mooy mufrat la, du ko mufratal. Yan qaadu li kullama raamal kiraamu mu nan wala huraqa bi ma lii qad axtaaba. Léegi nag mu ñëw di tëj xasiida gi, mu ne yan qaadu dana wommatu, maanaam doo wax ne wommatu na, déedéet, dana wommatu lii ci man Ahmadul Xadim. Lan mooy wommatu? Mu ne kullama lépp loo xam ne raama doon na ko sàkku alkiraamu woy tedd ñi mun nan ci ay xéewal. Léegi mooy xéewal yi nga xam ne ñu tedd ña xutbu ña dañ ko doon sàkku, xëy na jotuñ ko woon a am. Léegi xéewal yooyu ñoo yëg ne Sëñ Tuubaa mu ngi leen di sàkku wala ñaan na ko Yàlla, xéewal yi di daw di fa bàyyi xutbu ya, di fa bàyyi woy tedd ñëpp di ñëw ci Sëñ Tuubaa, di njëkkalante Sëñ Tuubaa ne ñi kot Sëñ Tuubaa rek ci lañ bëgg a ñëw. Moo tax gis nga booy xool xasida gi ñaari fànni may la ciy nekk li, ñaari fànni may bu ngeen comprendre xasida gi mooy may yi nekk ci xutbu yi, nee na Yàlla jox na ko ko, yéegee na ko ci maqaamam xutbu yi itam. Waaye itam nee na nga xam ne fii nag bu leen jàpp ne Sëñ Tuubaa fii la toll de, Fii tolluwaay la woon, waaye dem na ba bind lu gën a yéeme lii. Duñ ci jaar sax, waaye dem na ba bind ne Yàlla teg na ko fenn. Am na fu ko am na ci diwaanu Sëñ Abdu Lahat yi. Xam ngeen ne bind yu yéeme dañ ko fa gis, te lépp bindam Sëñ Tuubaa la. Wax Sëñ Tuubaa de. Mu ne yan xaadu dana wommatu. Nuun gi la ñuy wax nuun ak mu taawoo, nga xam ne feex lu mu daari ci la ko tëgg. Dana wommatu, maanaam day wommatu rek, maanaam wommatu gi mooy lan? Wommatu coobaru, kenn du ko wommat. Yan xaadu dana wommatu lii ñëw ci man Ahmadul Xadim. Lan mooy wommatu? Kullama lépp loo xam ne raama doon na ko sàkku alkiraam way teddi ñi mun nan ci ay xéewal, maanaam lañ doon sàkku te amuñ ko, léegi mooy wommatu di ñëw. Waxuttali maa wuddu sa wi tuqaa, na ma ko waxoon ca xasida wakaana xam te walaahu Yàlla raqaa yéegee na ma ci xutbu ya. Waaye nag xaada may na lii ñeel ma. Waaw, xaada may na lii ñeel ma bi ma ànd ak la nga xamee ne ak taaba joxoon na ko xutbu ya. Maanaam léegi lañ doon sàkku la ko Yàlla jox, may ko la nekkoon ci jëmmi xutbu ya ak lañ doon sàkku, ñaar yëpp la Yàlla boole jox. Moo tax ma ne walaaw Yàlla raqaa yéegee na ma ca xutbu ya, waaye nag xaada may na lii ñeel ma bi ma ànd ak la nga xam ne nekkoon na ak taaba ci xutbu ya. Maanaam lañ xamee moon la ma may, waaye la nekkoon ci xutbu ya Yàlla daf ma koo mayaale. Coy kon mu ne subhaana rabbika, tudd na ma sell buur bi, rabbil izzati, moom mi nga xam ne mooy borom ak tedd nga, xamaay si fa ne walis lépp loo xam ne dañ ñu ko melal ci ay doom ak yee ci aju. Wasalaamun jàmm xalal mursalina, Yàlla na nekk ca mboolem ña ñu yónni ña. Walhamdu melu sax dàkk te rafet li lay aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamina, moom mi nga xam ne mooy borom bindi fi. Mbokk yi, kon xasida gi foofu la yem, di ñaan sunu borom defal nu dégg ak topp, nangul nu ko ci barkeb Seexul Xadiim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wasalaamun ala man ittabaa al huda. Jërë ngeen jëf.